Yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bi di Fekke TV ak Diarra Pro Events, ñi ngi amaat mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen comme ni leen koy toppalee ci wàllu làmb. Gis ngeen démb dimanche arène nationale, muy combat boo xam te ni combat bu doy waar la. Jax Production woon ñu fa diggante Liss Ndiago ak Ardo, mu nekk combat boo xam te ni nag combat bu doy waar la. Ngeen gis la fa xew, jël bu gaaw, vite fait c'est bien fait. Ñu seet si nag tey Ndiago or bi, moom la ko xale yi di wax Ndiago or bi. Ziar naa la, nuyu naa la, Liss.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, sant Yeesu Kirist ak Mariam sell mi. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di bëggee àdduna, di nuyu diaspora bi yëpp. Waaw, di bëggee képp kuy bëggee Liss Ndiago rek, di nuyu suñu papa Idi borom Amérique. Waaw, di nuyu Pape Gueye bu baax, suñu papa. Waaw, di nuyu képp kuy bëggee Liss Ndiago, di nuyu Yàlla bu baax ak xam la ak ñoom bébé Liss ak booy yëpp. Ku lim dana jum quoi.
Ñu ñëwaat ci préparation combat ak Ardo, coow li bari woon trop. Liss Ndiago Ardo, coow li bari woon na.
Waaw, lamb moom noonu la, lamb ak coow ñoo ànd. Waaw, amul lamb bu dul am coow. Moo xam coow bi day néew wala moom day bëri rek, mais lamb yi bay am coow.
Nga ñëw ci préparation bi, ci open press bi rek, fëgg jeunesse bi nga demee, Liss dafa décidé. Ci open press bi gépp da nga décidé, xanaa nga jàpp ne Ardo yaa ko man?
Non, du loolu sax, du keesoo la, maanaam du dara. Maanaam man dama jàpp ne tey jii nii kon li wax rek, waaw, jàpp naa ne man Ardo moo ko jàppee rek, waaw, day jeex quoi. Waaw, parce que man fu ma teg sama bët si làmb avant tam nekkul sax si ay Ardo yi wala genre yi. Waaw, mais lii lu mënul a ñàkk la rek.
Nga ñëw ci arène nationale bi, Siteu yalmin bu mag bi ñëw gunge la, accompagner la, ànd ak yow fecc, ànd ak yow jubilé. Après lan la la def mbër mu ndaw? Daa mel ni Siteu mooy première fois mu ñëw ngay bëre mu ñëw.
Waaw, amaan tamit suñu mag la, suñu lépp la. Billaay, waaw, mu ñëw suñu bis, loolu du surprise su ñun quoi. Waaw, parce que suñu mag la, bu ñëwee daa war a ñëw, bu ñëwul daa war a ñëw. Waaw, te amaan tam lu ñuy dund si suuf moo xam la. Waaw, moo gën a pire que maanaam ñëw bi nii sax. Billaay, suñu mag la, suñu lépp la, day sonn suñu, dañuy jàppale bu baax.
Bi mu ñëwee ci stade bi, loo yëg?
Waaw, dafa ñëw ne ma jàppal boobu daa ko ñibbi. Waaw, ma jàpp.
Gis bi mu ñëwee nga jël sa béjjënu kooba boobu ren di ñetti yoon boobu, lan la la def?
Waaw, parce que dama am du maanaam du yoon quoi, du yoon, du bis boo xam ne dañ ko war a ñàkk. Waaw, moo tax démb sax loolu tax ma xaw a taxaw de, taxaw xaaraat tuuti, xamul la. Waaw, combat xaw a diire tuuti noonu, mais bu doon man ak man rek dox naa si mooy loolu noonu, wax nañ leneen quoi.
Arbitre soufflé, Liss Ndiago Ardo, ñu ne pour mais yow da nga doxe wet.
Waaw.
Cokkaas, xeex, miime, loolu bëre bi.
Waaw, parce que démb maanaam dañ ma yëpp quoi démb. Ne ma gaan yow boo àndee sa saw rek taxaw. Waaw, bañ a yàqam ci dara pour mbër daal du yomb quoi. Yaa ngi dégg? Waaw, ma ne loolu tamit mooy yoon quoi. Parce que man kese moom moo sama bopp. Waaw, booy loolu ñu wax noonu mooy yoon, loolu la ñu am si man, ma ñëw taxaw jël sama temps bëre ak ñoom ndànk. Waaw, defal supporter lu ñu bëgg rek dem sama yoon.
Ni nga jàppanteeg moom, sant nga ci moom doole.
Ardo liggéey na, am na doole. Liggéey na bu baax, am na doole, indi na doole bu wóor a wóor. Champion la quoi. Waaw, mais champion champion moo koy daan quoi.
Mbaa xam nga li nga ko def moom la la bëggoon def.
Waaw, loolu làmb la rek, parce que moom moo njëkk a jël ci sama tànk, n'est-ce pas? Waaw.
Mais bi ko songee, lu tax xaaroo, da nga jël tànk bi rek dëj ko, lan la?
Non, moom sama bëre du ma tax Moom sama bëre du ma taxaw quoi.
entraîné woon la wala?
Waaw, bu génne woon boobu tamit maa ngi ci leneen ak leneen. Voilà, boobu ma ko def noonu, bu ko génne woon maa ngi ci leneen ak leneen. Heureusement dama def benn rek, Yàlla def mu jeex quoi. Waaw.
Mais léegi daan nga Ardo, foo jëm?
Fu ma jëm? Waaw, man moom maa ngi samay entraînement rek, di déglu samay ménagère. Fu ñu ma ne fii la rek, foofu la quoi. Waaw, maa ngi samay entraînement di déglu bu baax.
Mais am nga foo xam ne teg nga fa sa bët.
Waaw, teg naa sama bët si roi des arènes Modou Lo. Waaw, moo seen damay jël roi des arènes.
Modou Lo da nga fa teg mais bëre mënoo tolloo fooy bëree moom.
Maanaam fu ma teg sama bët nga ma laaj. Roi des arènes moo tax may bëri, n'est-ce pas? Waaw, kon teg naa sama bët.
Dafa am Ada Fass nga fekk ko ci kaw tribune ne ko gars yi dañ la tëbal, dal ci kawam, attaqué ko, menacé ko, saaga ko. Mooy la yow Liss toppee nga daan bër nga daan Ardo moom mu daanu ba xam laa mu boole ne la.
Maa ngi fi pour ñëpp, jàmm nga nag laa fi bàyyi.
Mais la moo tax nga ñi may Ada Fass jour boobu saaga ko, lan la?
Baa loo ko Ada Fass nga wax ak man.
Non, non, loolu sama kanam la.
Fii Ada Fass fii loolu passé na. Fii Ada Fass new fi, man maa fi nekk.
Mais dama gis nga dal ci kawam, da nga bëgg a bëre ak moom wala lan la? Ba pare nga ne ko dañ la tëbal, xam nga maa fekke.
Mais dama la benn affaire, maanaam tey du ma toog sax di tudd ay Ada Fass wala Ada Fass soxlawu ma ko te du ma ko tëkku.
Non, du question tëkku, mais làmb.
Exemple, du ma ko tëkku, soxlawu ma ko, bàyyi ma ko sax xel. Yaa ngi dégg? Mais man ndaw laa boo xam ne maa nekk sama yoon di bëre. Te booy ku si jël sama combat di nga xam ne am nga combat. Xam nga Ardo laa waxoon ne yaa ngi doo koy am combat, moom xamul loolu. Boobu jël sama avance di nga xam ni combat ngay bëre. Waaw, keneen ku dul Ada Fass sax waxuma ay waxam xam.
Léegi foo jëm?
Fu ma jëm?
Waaw, sama ménagère moom bu ñu xoolee ak staff rek.
Mais am na koo xam te ni nag les jibile na ko, coow li bari na. Am na xale yoo xam te ni ñu ngi ci làmb, nga jibile leen, teg leen seen bët.
Yow xam nga ni coow li bëri na, yan xale la waxal?
Thiat Daouda Fall daa daan samedi, nga daan dimanche.
Noo ma déglu yow. Ma ne la man jaamu gën laa fi bàyyi, bàyyi ma fi keneen.
Doomu mbër la de.
Man doomu njaago laa.
Thiat day dongali de.
Waaw, non, man damay ram quoi. Waaw, dégg nga, lamb laa fi nekkal de. Taw
Mais combat boobu xam nga ne Liss Ndiago, Thiat Daouda Fall, loolu njar ndéem la.
Ñëpp laay bëral, bàyyi ma fi nit, bàyyi ma fi kenn, ñëpp laay bëral. Mais ku maanaam lamb boogi dafa am ay dayoo quoi. Nga leen damaa tudd Modou Lo, nga ne Modou Lo yeegul si Liss, Liss yeegul si Modou Lo. Walla ama sama mbër maanaam jéggi na ñoon ñëpp nga may wax nii walla.
Mais en tant que jàmm gën fi mu ne daa mel ni ndam yi ubbeeku na de, coow li bari, ndam yi, ndam yaa ngi ñëw jàmm gën, lan la?
Ay Ay 10-0 rek la ñuy door.
seen secret. Doo seen secret lan la?
Mënoo ma ne la ay 10-0 kese la ñuy door. Baye Abdou, waxal la kii, waxal Baye Abdou.
Ñu ngi lay siyaar.
Jàmbaar gi.
Ñu ngi lay bëggee. Kii suñu yaakaar la. Ginnaaw Yàlla moom lañ yaakaar, barki yonent bi. Kii day jël roi des arènes. Booy bu yaru la. Man gëj naa xëy.
Mais Ñoo gis njàmm gën ndam yi di bari, lan la?
Ñun la dañoo booloon, bokk ndey bokk baay.
Ah, léegi booloo ngeen.
Booloo nañ. Lépp jeex na. Barki yonent bi. Maa ngi jéggalu nag bu baax a baax. Gars yi kontaan naa de, mafia bi maa ngi kontaan ñiy fanaan fii. Kii suñu mbër la, barki yonent Yàlla Muhammad. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm. Roi des arènes kese.
Jërëjëf, nga am rakk buy bëree, ngeen toppante nekk ci làmb, ku ci nekk di daw foofu la am, mais ñaari mbër ci biir gàlle, coow li.
Waaw, loolu laay loolu Sa Thiès ak Balla la rek.
Mais li gars yi naan ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka rek.
Waaw, lii di ñaari yëkk di bokk mbalka, nga naan ñaari kuy dañuy bokk mbalka lépp. Waaw, parce que benn lañ quoi, bu amee ma am, bu ma amee mu am, waaw.
Mais démb nga daan mu kottu la jooy, émission bi lan nga yëg?
Parce que maanaam lu ma doon yëg loolu lay yëg rek, parce que moom maanaam même deret la. Waaw, man maa ngi si géew di bëri, mais xam naa moom instant moom nekkul si jàmm. Voilà, billaay moo loolu yëpp tamit tax na ma jël sama temps bu baax. Waaw, parce que sama deret la quoi. Ba si booy yëpp ba si Saara Sita ngi gaan day bàyyi ay léppam diñ jàppale gaan, maanaam lu dul làmb sax day dugal loxoom si ñun, diñ jàppale si lépp, barki alxuraanu karim, Saara Sita.
Tey nga daan.
Waaw, di ko ñàkk, waaw, di ko ñàkk ki ñaan gaan, billaay.
Tey nga daan ba pare xëy yóbbu lu yàlla bu mag bi muy Siteu drapeau.
Waaw.
Nga ànd ak say booy, ànd ak sa délégation ñëw, wax bi ñu ci gën a wax mooy armoire am sax wala ay wëlisam, su ma ci fekkee yéere ñu mën naa koo jël sol sa diggante.
Yére lu ma soxla si moom du ma ko tàgg, damay ñëw jël ko dem. Maanaam moom président la. Waaw, ak premier ministre quoi, voilà.
Kan mooy président?
Siteu mooy président.
Kuy premier ministre?
Maay premier ministre.
Laurent lan la ko?
Non, ah, sof la ay Ndiasse, ay kii Mama Lamine, ah, ay Take, ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi, ay Caat Fora yille.
Mais Siteu moom ne yéen yéenay mbërëm, yéenay njaago yi.
Ñëpp a ngi fii, waaw. Di waaw, mooy loolu, di sant ñëpp, gërëm ñëpp. Waaw, Siteu moom suñu diggante moom maanaam suukar ak soow la rek, waaw.
Yëngal naan wala yëngal tuur?
Non, non, boo yëngalee da koy séddale.
Naan wala tuur?
Da nga koy séddale jaaw yàlla.
Mais tuur amu ci wàll.
Non, non, looy tuur? Ngay naan rek, buñ gaay naanee nag ba mu leer gaay naanee nga naan. Barke Yàlla.
Mais digganteeg mbooloo mi nga xam ne moom mooy topp Liss jàmm gën, lan la fii? Ndax dañuy gis bi ngay bëre premier combat ba léegi mbooloo mu bari di la topp, mbooloo mi topp Liss ci làmb.
Waaw, loolu avant tout Yàlla quoi. Waaw, Yàlla mooy xool lu ko neex si jàmm def ko noonu. Yaa ngi dégg? Après tamit yow maanaam Yàlla dafa may xel yow. Xel bu la mooy maanaam nga joxe cër. Waaw, mag lu moom nga jox ko, ndaw lu moom nga jox ko. Yaa ngi dégg? C'est que ñëpp jàmm. Waaw, na la nit ñëpp gënal sa bopp yow. Barki alxuraan kari, maanaam bul bëgg dara yi àdduna. Waaw, wàccee sa bopp nit ñëpp. Parce que nit kese nga. Waaw, maanaam nit ki fu mu yegg rek ay nit a ko ko def. Waaw, loolu lañ naan góor jàpp si góor, góor dem. Walla bu la buñ la jàppee na ba nga dem yow. Yaa ngi dégg? Yee, maanaam bul fàtte ni ñii ñoo la jàpp, parce que bul loon ñi yow kenn du la xam. Man Liss ma doon bëre dem di stade kese kese, du ma yóbbaale benn nit. Est-ce que dinañ wax Liss? Duñ ko wax, maanaam kon nit ñi la ko waa. Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, di wax ni Saara Sita ngi dama am nga wax ak moom.
Mais sa digganteeg dañuy ñëw ci waa Gambie, bàyyi nga fa trace de.
Sama dëkk la, Gambia people.
Ci kan nga nekkoon?
Paate. Paate laa ne woon, Paate yow laa may victoire bi Paate. Paate waxoon naa la ko quoi, dama toog si néeg benn guddi, barki alxuraan. Mu ne ma combat bi Liss man nga koy bëreel. Mu ne ko billaay wallaay taala, fii laa la ko waxee. Bindal nga téye. Dinaa daan booy bi te naa dinaa la ko tuddee. Billaay wallaay Paate.
Nit ku baax.
Maa lay bëgg ba ak waa Gambie yëpp. Maa leen di bàyyi xel bu baax, di leen bëgg bu baax a baax. Noonu la demee gaan. Kontaan naa.
Kan nga ne moom la ñuy wax kan?
Yàlla wuyul.
Yàlla bëgg nañ la.
Xaaral Bébé Liss ñëw rek wax gaan non.
Félicitation ci ndam li nga xam ne moom la sa mbër am.
Waaw, nice kay, ñu ngi leen sant bu baax, di leen ñaanal gudd fan ju wér. Bii de suñu gaan la, suñu lépp la moom. Wax dëgg fa Yàlla, maa ngi moom du tey. Billaahi, lamb boole wuñu. Amaana ni doon na bëree sax sama koñ ay mbapat yooyu noonu depuis boobu ba léegi. Ay depuis lamb Siteu dañ daan ànd dem stade. Billaahi, moo tax ma rek comme ñu lay jàppale ju wér, barki Yàlla. Ñi moom gaan ñi gudd fan rek lañ leen.
Bàyyi nekk ci kanamam, xam nga ko.
Non, moom déggoo lu ma wax, moom lu mu wax rek ñun.
Yow xamoo adversaire boo xam te ne mun nga ko citer.
Non, man moom su ma sañoon Modou Lo lay jël. Su ma sañoon Su ma sañoon Modou Lo lay jël, wala ñu may Balla Gaye chance, wala ñu may Balla Gaye chance, si defet la jóge, waaw.
Ba teg bëtam mooy roi des arènes. Jërëjëf, léegi Bébé Liss.
Bébé Liss.
Mboru askan waa ngi.
Noonu la demee, borom dëkk bi, borom tool bi, waaw.
Kaay, yow jàmm gën nga dëkk wala dëkkoo jàmm gën?
Man waaw, ñun fépp lañ dëkk, alaaj paara lañ dëkk. Yee, noonu la demee, si digg ñàng tang bi doo xool, noonu la demee nag, waaw.
Seetaan naa say combat mbapat, mais booy yi ñu la jox yaa leen ëpp doole.
Man champion la, yee, billaahi, man champion la, je le plus au grand, du maag booy.
Mais booy yooyu yaa leen ëpp doole. Lan moo tax duggoo ci arène bi?
Ëpp ma leen doole boo yaa ma mag, billaahi. Waa Paare dañ maa yaakaar de, waa Paare dañ ma sas. Yee, noonu la demee.
Lan nga gis ci Liss? Lan moo la gën a neex ci Liss ba nga tudde ko sa bopp?
Liss Ndiago, man mu koy yàgg a bëggee, billaahi. Yéen Liss suñu grand la, suñu lépp la. Yee, noonu la demee, di ko ñaanal Yàlla nag, fu mu bëgg a dem Yàlla fa yegg. Yee, noonu la demee nag. Waaw, waa Pare dañ maa yaakaar. Yee, noonu la demee. Ñaabu ndaw laa soxla man, waaw, ñaabu ndaw, waaw, nekk mu waajal.
Bébé Liss la soxla wala Liss la ko soxla? Liss bu mag bi daa yóbbante.
Maa ko soxla, waaw, te maa ngi ñëw léeg-léeg sax nga ñëw. Noonu la demee, doo xool, noonu la demee. Waa Pare dañ maa yaakaar de, billaahi.
Liss, nuyu naa la.
Man la Fallou, ça va, lépp jàmm.
Day ruux lan la?
Tiiru ma de. Liss Ndiago, Liss Ndiago, ndam li Yàlla na ko jig rek.